Nuñ tiitee? Kuy jàppee nooy tiitee?
D'accord.
Non, question muy posé.
Oui.
Kiy jàppee nooy tiitee? Ñun ñoo bu dee dañuy tiitee, duñ ko jàpp. Dañ naa noonu nañ taxaw noppi, mais dañ ñëw ñun dañ koy jàpp. Ñoom ñu boo dégloo li mu wax nii.
Oui.
Jëru ko, jëru ko mooy lan? Jërul lii, loolu mooy lan? Non, man olof laa dégg de. Jëru ko la wax.
Maanaam jaratu ko bi, kon lan lañ war a mën a comprendre?
Waaw, jaratu ko mooy li ngeen bëgg a def jëru ko, bàyyi ko mu ñëwal boppam. Mais na ñëwal boppam.
Te neen dina ñëwal boppam it.
Waaw, nee nañu dina. Kooku ñëw bu futur la dina. Macky Sall 2 at ngi ne ko duggul Sénégal presque.
Bientôt 2 ans.
Waaw, ni 2 at ngi, xam nga problème fu mu nekk mooy. Macky Sall dootul génn Maroc. Bu ñu déposé dossier bi, Duutu France gam doon dem ak États-Unis moom dem, du su mënatee dem, duutu génn Maroc. Moo tax mu ragal. Mu la jël, xam nga Macky Sall bu nekkee Maroc rek mu ngi ci kaso. Su nekkee biir Maroc bi génnul fenn, du am lu ko neex. Macky Sall c'est un homme libre. Su demee mënatul a génn këram, amul lu ko neex. Ci loolu lañ nekk ñoom nag fi ne di négocier. Bu ñu nee jëratu ko lii, ay waay lii jëru ko, nga xam yaa problème. Ñun kay ku ni jëru ko kay yaa ragal am déet. Dama ni temps yi démb ak bëkk démb ba nëgë ni dañoo occupé réseaux sociaux yi, occupé wax sa xalaat yi, occupé rajo yi ak télévision yi. Tey ci suba dégg naa Thiès gii ñu wax lu ne, mais on verra. Comme dañ wax ne mënuñu ko jàpp, loolu la ñu wax. Kenn mënut a jàpp Macky Sall, kenn mënut a am droit jàpp, kenn mënu ko jàpp. Tey ña ngi dégg naan noo jàpp Macky Sall jëru ko, jëru dellu di ko defal mandat d'arrêt, dellu si ngoy wax ñu koy yóbbu traduit haute trahison. Ah, dañu ne kenn mënu ko. Dama ni kenn na fi am pouvoir muy Yàlla. Bu fi Yàlla jub, boo tegee Yàlla fee nag, droit moo am pouvoir. Du topp ñu ko, droit moo koy topp. Na ñëw leeral li mu fi wax, li mu fi def. Yaa ma dégg? Moo yoroon réew mi 12 at. Moom lañ ko jox, jokko ñu ma Samba Abdou Mbow mii bi mu nekkee président groupe parlementaire, Macky Sall la ko fa teg. Lu mu def, Macky Sall la ko def loo. Il est responsable, Macky Sall est responsable. Ñii ay sujet lañu rek yu doon exécuter ordre Macky Sall, mais nañ assumer seen responsabilité. Qu'il a Abdou Mbow à la sens nekk député la woon, musta nekk ministre. Musul jël ay responsabilité yoo xam ne dañ naan lekk na ak lekkul. Même bu defoon ni Farba Ngom def ñu jàpp li Farba Ngom def, moom bu ko defoon jàpp. Mais heureusement ci li ma xamagum. Xamalu ma ko dara, xamalu ma ko dara. Kon na noppi te nag. Am na yoo xam ne boo ko dee défendre, tu deviens un complice. Te complice, lu auteur bi am man nga ko am, lu instigateur bi am man nga ko am. Dafa bëgg mu leer. Am na wax yoo xam bu koy waxee, il devient complice. Te lu instigateur bi am, complice lu koy am. Lu auteur bi am, complice lu koy am. Nag que ça soit clair, da ngay défendre ci kay défendable, défendre li nga mën a défendre. Dama ni politique dëgg ko gën. Moom xam na ma de, xam na ni man musuma dugg ci ñàkk fayda. Ñoom bi ci yore pouvoir bi, maa ngi ñoom la woon démb ak bëgg démb, di jàkkaarloo guddi ak bëccëg. Je n'ai jamais insulté Macky Sall, mais dinaa ko wax luy xam muy dëgg. Nañ ma génneel benn jour boo xam ni saaga naa nit ku def politique. Man ma nekk opposant, musul am. Musul. Te lépp lu ma doon wax dëgg la. Xam nga Macky Sall ku mën a jàkkal 12 at ngay dal ci koom te mun laa jàpp, kon la ngay wax am foo ko teg. La ma doon wax rek laay teg fii. Boo xoolee loi li ma énuméré fii ci haute trahison bi, nit du ko wax, parce que man xam-xam moo yàgg fekk tey jàpp. Man loo def dama koy jàpp téye ko, bu ëllëgee ma mën ko génne. Man su souci de ce genre là du ma accepté wax nañ ma lii wala dégg naa lii, oh ma je pense que je crois. Non, dama ci teg sama tànk xam ko. Kere bi ñu wàccee drapeau bi c'est ça ca kii ca village bi. Xam nga noonu la ko def, dañuy indi benn drapeau teg ko, yëkkati wàcc drapeau Sénégal, dañ ko yéegal pare wàcce ko, wàcce yéegal drapeau Guinée. J'étais là-bas présent 2017. Yaa may dégg?
Oui.
325 citoyens ñoo dëkk ci dëkk village boobu. Mu nekk un village aurifère, am or, fees dell ak or. Guinée yi xeex avec kii ba nangu ko ci seen loxo. Te boo demee xool archive yi, nga xool ni Sénégal ko moom, Sénégal moo ko mos a moom. Mu ñëw, au lieu mu yóbbu ko assemblée wala mu def référendum, non. Te def na fi, def na ay loi référendaire yu bari yoo xam ne da ko yóbbu assemblée, am déet? Def fi référendum 2016. Pourquoi dugalu ko ci woon ni village bi dañ ko joxe? Pourquoi dugalu ci woon? La ko ci arrangé woon dugal na ko ci. Jël village bi, jël Sénégal boppam.
Li nga xam moomoo ko. Sa maam dund ko, sa baay dund ko, Sénégal yi ñoo ko bokk, nga jël ko jox beneen réew. Abdou Mbow na wax ci loolu, moo gën muy ëpp lu muy wax.
D'accord, mais tey jii, tonton Fall, Abdou Mbow mi nga xam ni ku ko xam xam ko ci Macky Sall, Abdou Mbow ku ko xam également xam ko ak Macky Sall, ndax tey jii le fait que mu toog di défendre Macky Sall.